Tabarakallahu, Pape Amadou, ñu gërëm sëñ Abdourahmane bu baax ci waxtaan wu yaatu wi. Maanaam fi mag ñi jëlee daayira ak fi daayira tollu léegi xaw na wuute. Ndax mag ñi bi ñu taxawalee daayira, ni ko sëñ Abdou waxee, yàllay kese la woon lañ doon ut. Daan nañu ñëw di jàng, daan nañu ñëw di jaamu Yàlla, daan nañu ñëw di dimbalante seen biir. Ñun nag léegi ndaw ñu bëri li leen boole daayira par parloo la, te par parloo dafa war a jeex ci kër gi. Comme ni ko sëñ Babacar Sy Mansour defee, ñëpp booloo nekk benn, ñu am benn bit. Bit bi mooy lan? Cheikh Seydi El Hadji Malick. Ndaw ñëpp xam ko, xam kan mooy maam Cheikh Seydi Aboubacar Sy, xam lan la doon Cheikh Seydi El Hadji Malick, xam Alaaji Mansour Cheikh, xam maam Mouhamadul Habib, xam mag ñu baax ñooñu. Moo taxoon mag ñi formé daayira. Bi mag ñi di formé daayira mooy man damay dëkk Pikine, Abdou dëkk Ndar. Ma jóge Pikine, bu ma demee xam naa fa mbokk mu tudd Abdourahmane Pay, dama koy woo téléphone ne ko kat ñëw naa Ndar, mu dalal ma. Ci daayira la mag ñi daan dem di ànd, gis ñu bëggante, ñu mayante leen ci biir daayira. Léegi sax ñu ndaw ñu commencé nañ ci def loolu. Ci la ñu daan demee xaritoog nit, tuddee la doom. Daayira bi ko mag ñi di def, dimbalante mu ngi woon ci biir.
Dëgg la.
Maa ngi fàttali ko sama ñoom papa bu ñu daan ayee daayira Ahmadiya, daan ñëw, bu ñu ñëwee, ku ñëw ci aye ci daayira da ngay joxe 5 dërëm, muy àllarba bi nga mu doon wax Cheikh Seydi Aboubacar. 5 dërëm yooyu la ñuy dajale, am kenn ku ko laaj ci sutura. Bu ñu paree moom la ñuy jox ki aye daayira pour mu jënd ci ataaya wala moo xam lu muy def. Bu ñu ñëwee dinañu taysiir, jàng téere mag ñi, ba pare ñu waxtaan suñu wàllu diine ak suñu wàllu tariixa. Léegi nag li tax ma ne ñun ñu ngi ci formation boobu waaye xaw na des. Léegi folklore gi moo ëpp.
Moo ëpp.
Ci daayira yi.
Mais lu ciy pexe?
Li ciy pexe mooy ñu delluwaat ca mag ña.
Créer atelier yi.
Atelier yi ni ko mag ñi tëralee woon. Ñu ñëwaat foofu. Maanaam bu ñu ñëwaatee, gis nga Pape Amadou, daayira yaatuwul. Waaye boo ñëwee jàng taysiir, jàng fala budda, jàng yeneen téere yi, moo gën ni ñuy doxalee léegi daayira. Mag ñi dañ daan toog daayira. Ñoom Abdou, suñu waajur yi, bu ñu ñëwee toog daayira, seeni kurus la ñuy yor, kenn du dégg benn mag wax. Léegi yow da ngay nekk oustaz di waxtaan daayira, déglu leen. Kon xamuñu lan mooy bitu daayira. Daayira dafay tàggat sa ruux ba yóbbu la ci Yàlla.
Formation.
Formation la. Daayira dafay dem nga yoroon benn jikko ju ñaaw, mu dem ba jikko joo ñaaw jooju nga yoroon, boo bokkee daayira, daayira defar ba jikko jooju dootoo ko yorati. Daayira dafa daan dem nga am nit ku ñëwul daayira. Abdou ñëw, ah, Oustaz Seck di ñëwul daayira tey, lu ko téye? Wax ko Pape Amadou, ñu ne ah, nañ ko woo téléphone. Ñu woo téléphone jot, ñu ne nañu dem këram. Ñu dem fekk ne dafa am jafe-jafe, ñu dimbali ko. Noonoo taxoon mag ñi formé daayira. Waaye léegi ñun ndaw ñi nag na xumb, oustaz bi moo dàq waxtaan, oustaz bi, waykat bi moo dàq waykat bi, ba utal waykat yi ak oustaz yi ay fans club. Looloo tax tarbiya bi mag ñi amoon, ñenn nag ci ñun ñu ngi ko yor, waaye ñu ci ëpp yàq nañ tarbiya boobu ci daayira.
Ñi ci ëpp yàq nañ tarbiya boobu ci daayira. Wolof Njaay day wax nag lii ñuul ci soow mi bokk ci, dañ ko ci génn.